Dooree ko ak atum Yàlla bi ñu falee nguur gi ak tey, bis ni ki tey jii la Sénégal yi doon dem ci urne yi di joxe seeni carte. Ca ngoon nga ba ñuy ndogu la ñu wax ni président Diomaye Diakhar Faye gagné na premier tour. Baye Assane Mesere, lan mooy bilan bi ñuy jàpp ci at mi? Lan mooy sa bilan ci li nga jàpp ni ci diirum at mi gaa ñi def nañ ko fi?
Waa, am na solo soxi bu président Bassirou Diomaye Faye ñu fal ko ci premier tour. Ci premier tour carte gi leer nañ booba ak léegi nag. Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax soxi bu, ndax bu fekkee ni sunu jàmm ñu ngi siy taxaw, sunu wér-gi-yaram ñu ngi siy taxaw, waaye sunu xel dalit ñu ngi ciy taxaw, sunu diggante ak yeneen réew yi ñu ngi siy taxaw.
Oui.
Mbay mi yitteel na leen, càmm gi yitteel na leen, napp gi yitteel na leen, sécurité yitteel na leen, fajoot yitteel na leen. Te it wàcce nañu seen bopp ba sës rëkk ci askan wi di waxtaan ak ñoom. Saa bu leen askan wi soxlaa rek gis leen, léeg-léeg sax bala leen askan wee soxla ñu gis leen. Te it biñ ñëwee ak léegi ñu ci bëri jubbantiku nañ te ñoom jubbanti wuñ leen, ndax dañoo xam ne ñii kat dañoo ñëw, bi ñu ñëw ñu indaale slogan boo xam ne moo jub jubal jubbanti. Dañoo ñëw léegi ñëpp daal di adapté wu ci jubbantiku, jubbanti ran yi. Na Sénégal gépp àndandoo rek ñu ñaanal leen tey jàppale leen, ndax ni ma ko waxee sànq bi may tàmbali rek, gouvernement bi bu amee ndam Sénégal ay am ndam, ndax ñoom it bu fekkee ne def nañ fi lu rafet duñ ko jël di ko yóbbu ci benn réew. Fii lañ ñu koy bàyyi, suñuy doom buñ ñëwee ak suñuy sët buñ ñëwee fekk ko fi. Kon lépp loo xamante ni ñoom jàpp nañ lu rafet la, bu ñu ñëwee acca nañ ñëpp jógandoo ñaar di koy yëkkatindoo tegandoo ko. Loolu mooy solidarité boo xamante ni mën naa jëmale réew mi kanam. En tout cas daal man li ma gis dal na xel. Te yal na ko, waaw, yal na continuer.
Dal na xeeñ ci un an yi daal liy xeeñ mi ngi neex,
Waaw, lii xeeñ moom neex na trop macha allah, te incha allahu rabbi day gën a neex.
day gën a neex.
Waaw, ndax réew mi moom lu mën di ñëw, lu mu seer seer, suñu borom dana indi xéewal bu ñu ko réglé. Waaw, lépp lu mën a ñëw lu mu seer seer rek da nga am delloo ma.
Waaw, loolu de mooy mbir mi moom.
Kon nag nañ ñaan Yàlla rek te concentré wu si mbay mi. Gis nga ko lujum yi moom fi mu ne nii tuuru na te day gën a tuuru. Te it gouvernement bi taxaw nañ pour wut fuñ ko def ba duutu yàqu. Loolu rek mooy li am solo. Boo bayee ba pare, soo bayee ba pare am foo ko denc ba du yàqu.
Wut ay hangar yu bari. Effectivement.
Te it ñu bloqué li nga xamante ni mooy mbay may jóge bitim réew, ñu bloqué ko ni leen jaay leen ko foofu. Ñun waaw, ñun mën nañoo bayal suñu bopp.
Importé bi. D'accord.
Ceeb beet ñu ngi ko fiy bay. Ni ngeen initiative bi ngeen ko waxee woon, dem gis xalifa général de Baye Fall jox ko ay hectares ñu bay.
Oui.
Bu ñu defee ceeb bi daal di tuuru Sénégal. En tout cas bu ñu ko defee rek dana baax. Ni nga xamante ni noonu la Baye Fall yi defee solidarité, maanaam kenn ku nekk loo am dem jox xalif bi, ñëpp jàppandoo pour xalif bi am ndam. Noonu la ñu war a def pour réew mi. Lu waay yëkkati na fexe réew mi am ndam.
Oui.
Boo rombee dara lu yàq ab canal ubal, boo gisee dara defaral, boo gisee ni taximan bi ngeen teg tey, loolu bokk na ci jubbantiku, bokk na ci defar réew mi.
Waaw. Yoole.
Boo yoree ab sàcc mu leer ne ab sàcc la, nga koy xool ci seetu bi nga gis bët yu xonq, nga gis saak bi muy yéer xaalis bi, droite ci ab police.
Mais waaj daa bon boy gi de.
Ah, daa bu mboy gi mais du raw.
Daa bu boy gi de. Waaw.
Waaw, du raw. Am na bu fekkoon sax waa ji sax bu ko neexoon bu jubee police bi mën naa dawal dawal bu salte ndax ñu arrêté ko. Bu ñi mu wut a dem boole dawal bu salte lay dawal ñu ko pir.
Waaw waaw. Waaw, dëgg la. Pourtant man loolu laa foogoon sax. Jéem a de wala mu def sens interdit jéem a kii waaw.
Dawal bu salte def nii affaire ni ko looy def nii pir droiteel.
Wax nga dëgg waaw.
Bu ko droitee mu wàcc ni ko chef jéggal na ni ko nii. Xam nga loolu lépp ci defar réew mi la. Yal nañu Yàlla dimbali joxe hélas.
Amiin.
Assane yoole kat bu mag la.
Technicien la, dawal dawal bu salte.
Waaw. Boo dawal dawal bu salte ñu jàpp la. Waaw, des fois nga bëgg ñu jàpp la de. Jërëjëf. Alaaji, bis ni ki tey de heure bi fekk na nga wote ba photo sa baaraam bi yónnee naa ma def naa sama acte de citoyen.
Wallaay ndeysaan.
Bis ni ki tey macha allah réew mi ñi ngi doon toog di xaar ci la président Diomaye Diakhar Faye dégg son excellence. Ci diirum at mi loo ci jàngat?
Waaw, bu doon tey di njëkk mooy na ma defoon laay defaat.
Waaw.
Damay delluwaat voté waatal leen te danaa gën a teel a yeewu sax ngir jóg dem voté waatal.
Woote waat.
Rëccu woo ko.
Dama ne la damay gën a teel a yeewu te puis gën a ñaax sama njaboot ne leen daw leen ñëw voté ji.
Gën a teel a.
Parce que bu fekkoon ne lii lañ ma wan ne ma ci at bi de lii la ñuy def, loolu rek jaraloon na ma daw.
Mi ngi nii.
Xam nga bilan bi nga xamante ne bi moom lay def, dama koy méngaleeg bilan 60 ans daanaka yi ñu bi depuis 1960 ba nëgëni ba bi président Diomaye di kii.
At mi.
Waaw, damay expliquer.
At mi nga bëgg a teg ci balance ak 60 ans yi.
At bi.
Te loolu Assane boo ko nangoo du ma ko nangu.
Na ah, est-ce que ñeme na ko? Waaw, ñeme na ko de.
At bi moo ëpp doole 60 ans yi nga xamante ni depuis 1960 ba nëgë ni at bi
Ñëwal.
At mi.
moo ko ëpp doole. Xam nga lu tax? Maanaam politique yi nga xam ni ñoom lañ doon fal, dañ leen a faloon ngir ñu nekk ci yittey askan wi, mais ñoom dañ doon nekk ci seen yittey bopp. Maanaam nu ñuy def ba gën a samp, ba gën a dëgër, ba gën fee nekk. Comprendre nga? Maanaam nu ñuy téewee ay militants ak et cetera. Ci loolu mooy li nga xamante ni moom lañ nekk. Maanaam tey fi ñu toll, xam nga l'autre jour maa ngi koy wax ci chronique bi may def samedi bi passé. Ma wax ne gouvernement bi ñu ñëwee, Yàlla dafa def, dama dégg li premier ministre Ousmane Sonko doon wax ca Koumpentoum. Problème yi mu doon wax mooy yi Senghor doon campagne, mooy yi Abdou Diouf doon campagne, mooy yi Abdoulaye Wade doon campagne, mooy yi Macky Sall doon campagne. Kon defuñu dara ci jafe-jafe yi réew mi. Ñooñ ñëpp ci jafe-jafe yi réew mi defuñ ci dara. Buñ ci defoon dara duñ ko campagne. Premier ministre du ko wax. Kon l'autre jour lu mu wax? Ndox, faju. Yaa ngi dégg? Wax na ndox mi, wax na faju, wax na dund gi, wax na courant bi pour mu yegg fépp.
Dund bi.
Ñii nag xoolal ci diggante bi ñu faloog nëga ni ak fi ñu fekk réew mi, ci situation bi ñu fekk réew mi. Xoolal jéego yi ñu teg pour jafe-jafey askan woowu dakk. Maanaam xam nga am na koo xam ne da koy wax, mais ñoom ñi ngi ñëw di jëf pour takkal souffrance su sénégalais yi. Xoolal secteur yi nga xam ne moom ngay wax, yan ministre ñooy yi gën a fés?
Muy ndox mee courant bi, dund bi, courant, dund
Ndox. Yaa ngi dégg? Lu jëm ci wàllu courant,
ak dund.
dund.
Ñooñu leen gën a xam sax de ci régime bi.
Yaa ngi dégg? Ak transport,
Mbay meeg yooyu trace.
Waaw.
mbay. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne bi tey daanaka ñooy est, te loolu mooy jafe-jafe réew mi.
Gaa yi de seen nguur gi ñu kii nga doon dégg moom ñeneen ñi.
Est-ce que comprendre nga? Ci un an.
Man gaa yi seen régime ñeneen ñi nga doon dégg ñii di jóg yi daawoo leen dégg.
Waaw, non non, ñeneen ñi nga daan dégg, déggoo leen ci liggéey de, ci mayeb xaalis.
Waaw waaw.
Ñu naan diw may na xel xaalis, joxe na fële, joxe na fële. Ci loolu nga leen doon dégg. Wuu saa yi dafa kii ministre sàngam. Ci yooyu nga leen doon dégg, mais du seen liggéey lañ doon fesee.
Fii sax DG yi lañ gën a privilégié seen DG diw, DG diw.
Waaw, du seen liggéey lañ doon fesee. Donc un an ci ku amub seetlu, maanaam ñee dañ doon def di yàq, parce que attention de, ñee fañ tubaab bi bàyyi woon sax moo gën ñoom biñ jëlee lenge yi. Waaw,
Kon ñoom ban njariñ lañ fa amoon?
Fa ñu tubaab bi bàyyi woon moo gën.
benn njëriñ lañ fa dañ doon yàq li fi tubaab bi bàyyi pendant tout ce temps, dañ doon yàq di yàq di yàq di yàq di yàq, dañ doon yàq rek.
Yàq.
Defaruñu woon, mosuñu defar.
Ah non Alaaji.
Luñ defar? Bul ma wax ne ma tabaxal nañ la kii. Fu ñu def benn université lañ koy defaree, mënoon nañ cee defar juróom-ñaari université.
Stade def nañ fi stade Ablaye Wade jam ñaajo, def nañ fi BRT TER.
Mënoon nañ cee def ñaata, mën nañu def ñaata stade. Lépp luñ la wax mën nañ cee def ñaata lañ ci mënoon a def.
Waaw, kon yàq na.
Dañ doon yàq, defaruñ, ci yàq rek lañ nekkoon. BRT bii yaa ngi nii indi fi projet bi wan lañ ñu waxoon ak lañ def benn yàq rek dañ koy lekk.
Waaw. Benn voie lañ def. Non, Dakar a xat.
Maanaam dañ lay bindal ñetti tëli, lekk ñaareel desal la benn.
Def ci benn.
Pourtant mën na lekk benn bi da yàq ñàkk yërmande dëgg de.
Dëgg dëgg de.
Mu ñoo lekk benn bàyyi fi ñaar.
BRT bi moom dañoo lekk benn bi moom. Ñaari lañ lekk bàyyi fa benn ba.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Mais yow yëg nga ni depuis nguur gi falu ba nëga ni sooy am na yu bari yoo xamante ni bii dafa demoon ba mel ni lu normal loo daan constaté. Xam nga jikko mooy li ëpp solo ci nit, maanaam defar jikko. Comprendre?
Oui.
Dafa am lu demoon ba mel ni lu normal. Ministre yi du joxe xaalis comme c'est pas possible, di ko defee nu leen neex.
Wallaay.
Demoon nañ ba loolu dafa normal.
Dëgg la.
Xam nga liggéey bi gën a rëy, xam nga mooy lan?
Mooy.
Ministre yu njëkk ya koo ci mësaana fal say mbokk, xam nga lu ñu la doon wax? Defarul defar say mbokk. Ministre yi xam nga lu ñu lay wax?
Waaw waaw.
Boo defarul réew mi xam de.
Waaw. Dañ naan la nguur lekk ak naan la folleeku day bëri.
De xam nañ ni maanaam yëf yi loolu soppeeku rek, bilan boobu rek satisfaire na ma. Comprendre nga? Parce que xam nga tey nit dina liggéey ay at, Xam nga li ñuy wax naan boroom xam-xam buy nelaw moo gën kii bu yeewu di dox. Parce que mën naa def musiba di yàq. Ñoom noonu lañ doon def, maanaam ñoom ñi yoroon nguur gi dañ doon yàqate di yàqate di rawale di yàqate di yàqate ba bi ñuy yegg si nii. Lii ñu def nii ci at mi fi mu toll looy déglu saa yoo déggee coow li lan la, pourtant manipuler nañ te jéem nañoo yàq sax de. Mais fi mu toll nii foo tourné yaa ngi dégg di wàññeeku na, di wàññeeku na, lii wàññeeku rek ngay dégg. Te demoon nañ ba Sénégal problème mu wàññeeku sax demoon nañ ba defee ni wartuloo dugg ci bopp Sénégal.
Waaw, yokk rek lañ daan dégg.
Ceeb wàññeeku na, kii wàññeeku na, ba chroniqueur yi yenn yi mer. Daan na lu tax ñu wax ni ceeb wàññeeku na.
Dëgg.
Ñoom jaayuñu ceeb, jënd ñu ceeb, lekk ceeb lañ fi nekkee, ñu ne la ceeb wàññeeku na nga war a sant Yàlla.
Ceeb kay moom war naa mën a gën a wàññeeku sax.
Donc en tout cas di leen ñaanal aussi di
bu nekk tegg
Mais Jaaxaluñ la ak fi ñu fekk réew mi, fi ñu jëlee xaalis.
féliciter. Wa non, fi ñu jëlee xaalis mooy leen rek. Xaalis bi fi nekk mosu fee, xaalisu réew mi mosu fee jóg te sàccuñu. Da nga dégg?
Ah, dañoo sàcc gi.
Ñi nga xam ne dañ daan leb nag, dem leb 200.
Lekk.
Sàcc juróom, sàcc 100 ba ak 80. Dugal Loolu la ñuy sàcc.
180.
Bu ñu lebee 200, 180 yëpp dañ koy sàcc, indi 40 yi jox réew mi.
Maa nee def 50-50 sax.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ñu sàccoon 50-50 réew mi tane sax asa. Duñ def 50-50, maanaam dañuy leb li sàcc la ëpp.
40 alaaj lañ jox réew mi.
Wóor na Yàlla, noonu lañ doon sàccee.
Waay ji waay.
Donc loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li am solo. Donc di wax ni en tout cas jàpp naa ni képp koo xamante ni ki jógoon nga voté li ji président Diomaye, bu élection yi doonaatoon tey, di nga jóg dem joxaat ko Waaw.
Ah, bu doon tey nga joxaat ko.
Yaakaar naa ko de.
Bu doon tey nga dem joxaat ko sa carte, parce que da ngay xam ni woru la, lam la waxoon ma nga ca. Te loolu mooy li am solo.
Macha Allah.